Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Maître El Hadji Diouf, di akub avocat bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, di njiitalu pôle avocat wu Abdou Nguer yi. Ginnaaw ba kii di juge Mamadou Diouf mi nga xam ne moom mooy président bu tribunal grande instance bu Dakar jëlee ndogal daal di dàq procès en flagrant délit si bi nga xam ne moom lañ waroon a daal di àtte seen client bii di Abdou Nguer, li ni mel daal di nay sabab ñu mer ba futtu, waaye tamit daal di entamé ay procédures judiciaires, daal di koy jëmale ci jëmm kookee di juge Mamadou Diouf, jëmale ko ci taxawaayam, ndax ñoom ne kookee abus de pouvoir la doon amal ba mu daan àtte kii di Abdou Nguer. Si li ni mel, kii di Maître El Hadji Diouf en tant que njiitalu pôle avocat Abdou Nguer yi daal dinay bind akub bataaxal, daal di koy jébbal bâtonnier de l'ordre des avocats, daal di koy jébbal président du cour d'appel ak président de la cour suprême, daal di leen di xamal que ne kii di juge Mamadou Diouf nu mu àttee kii di Abdou Nguer tegu ko ci dëgg, tegu ko ci yoon, ndax ci aku procès en flagrant délit la ko waroon a daal di àttee, mu daal di jël li ni mel daal di koy dàq, te ne ba muy nekk avocat ba tey gulet moo ngi soog a gis li ni mel. Ne loolee nag day traduire abus de pouvoir bi nga xam ne kookee di juge Mamadou Diouf daal dina koy amal, daal di koy jëmale seen jëmm client bii di Abdou Nguer. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kookee di juge Mamadou Diouf yamul si li ni mel, ndax ne ginnaaw bu mu jëlee ndogal daal di dàq procès en flagrant délit si bi nga xam ne moom la waroon a daal di àttee seen client bii di Abdou Nguer, daal di koy yóbbu ba le 20 mars, ne kookee dafa taxaw daal di leen di xamal que ne mënuñoo daal di amal akub demande de liberté provisoire. Donc seen client bii di Abdou Nguer day daal di des ci kaso bi ba le 20 ñu soog koo daal di àtte ci réewu Sénégal. Ñoom nee nag ndogal loolee kii di juge Mamadou Diouf daal di jël, daal di koy jëmale seen jëmm client bii di Abdou Nguer, ne loolee ba mu ko amalee dafa daal di salfaañi àq ak yelleefu seen client bii di Abdou Nguer, te ne li ni mel moom moo sabab muy daal di sàkku ci bâtonnier de l'ordre des avocats, daal di sàkku ci président bu cour d'appel, daal di sàkku ci président bu cour suprême ngir ñooñee ñu daal di digal kii di juge Mamadou Diouf ngir kookee daal di génn ci ndogal loolee mu daal di jël, dellusiwaat ci ginnaaw, daal di àtte en flagrant délit kii di Abdou Nguer, ndax ne li ni mel la daal di amal ci réewu Sénégal, te ku amal aku flagrant délit ne dañ laa war a daal di àtte en flagrant délit, te ne procès flagrant délit kenn waru koo daal di dàq ci réewu Sénégal. Kàddu yi ni mel la kii di El Hadji Diouf di njiitalu pôle avocat Abdou Nguer yi daal di yëkkati, daal di koy jëmale ci sàkkuteef bi nga xam ne moom la daal di amal, daal di koy jëmale ci bâtonnier de l'ordre des avocats, ci président cour suprême ak ci président cour d'appel.